Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki bokk yi, nuyu nañ leen, siyaare nañ leen. Mbokk la Baye Cheikh moo del ci ay kaddu, muy kaddu yoo xam ne dañ koy rafaatale sunu jàmbaar ji, sunu kilifa gi, jàmbaar lislaam ji di Cheikh Mamadou Rafael Mbakke, moom Cheikh Mamadou Fadal Mbakke. Yàlla ñu ko Yàlla dolle fayal ci ab taxawaayam, Yàlla ñu ko Yàlla dollee fayal ci aw doxinam, Yàlla ñu ko Yàlla dollee fayal ci aw jëfinam. Li ma gën a neex Cheikh Abdou Rafael Mbakke, donte li muy def lépp neex na ma, waaye li ma gën a neex ci Cheikh Abdou Rafael Mbakke te gën ma cee marqué mooy musuma dégg Cheikh Abdou Rafael Mbakke wax joxoñ nit ne ko wax ji yaa ko moom. Moom dina wax la Yàlla wax ci Alxuraan, moo xam ci digle, moo xam ci tere. Dina wax la yonente bi wax ci addis, moo xam ci digle, moo xam ci tere. Dina wax tamit la mag ñu baax ñi wax, moo xam ci digle, moo xam ci tere. Waaye musuma gis Cheikh Abdou Rafael Mbakke joxoñ nit ne ko yow mii, yow laay waxal, yaa moom wax ji. Te wax dëgg Yàlla, loolu mooy doxinu nit ku nite. Kon Cheikh Abdou Rafael nit ku nite la, ak mboolem képp koo xam ne yaa ngi doxe doxinu Cheikh Abdou Rafael Mbakke. Loolu ñoo ngi la ci ñaanal Mbakke, te it di ñaanal mboolem ku doxe doxin woowu noonu, sa borom taxawu la ba lépp li nga bëgg a taxawal ci diine lislaam, sa borom kàttanal la ca ba na nga ko bëggee mu kawe sa njortu. Mbàkke, jaajëfal nañ la, sunu xol sedd na ci yow. Waaye te wax dëgg Yàlla, nañu moytu joxoñ baaroom nit ne ko wax ji yaa ko moom. Ndax li tax ma leen koy moytuloo, di ko moytuloo sama bopp, mooy damay faral di wax naan def def ñett laa ci trouvé: def ngir sa bakkan, def ngir làq sa bopp, def ngir nattu la ci yow. Nit ki nag, booy wax ak moom ci li nga xam ne Yàlla ko nattoo, day mel ni yaa ngi koy tooñ. Booy wax ak moom ci li nga xam ni Yàllaa ko def ci moom ba pare jëlaat shaa'ir làqe ko ko, day mel ni yaa ngi koy tooñ. Kon am na loo xam ne fii amoo bashiram mën a xam la tax nit ki di ko def. Booy wax, waxal la Alxuraan wax ci digle ak ci tere. Booy wax, waxal la addis wax ci digle ak ci tere. Booy wax ci mbindum gaañu baax ñi, waxal lañ wax ci digle ak ci tere. Lancé loolee mu jàll. Bu jàllee, képp ku jot kàddu yooyee, boo ci amee wàll xam nga, boo ci amul wàll xam nga. Lii mooy dëgg-dëggi ku am xam-xam tey jëfe xam-xamam. Nee naa nag am xam-xam yomb na, waaye jëfe xam-xam moo jafe. Kon nañu sàkku xam-xam te fas yéene koo jëfe. Jëf jël tamit, lu waay jëf yaay borom, kenn du jawle jëfi kenn ak kenn. Ñooñ ci kennal borom Tuubaa nag di ko liggéeyal, jàll ko ci buntam ba maam Cheikh Ibrahima Fall Dabay maam Seynabou Ndiaye. Jaa ngeen jëf mbokk yi, tawfeex ak taysir ci kàddu yi.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.